Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Cant ak ngërëm ñeel ni leen saa su ne ñuy àndaat ak yéen rek sur Actubuzz, mbokk internet ki nga xamante ni rek ñoo ñuy bàyyi xel sur Feeling Dakar TV. Actubuzz daal di doore ki nga xamante ne moom moo di Kiné Lam. Buñ ko waxee dem yépp ci artiste, waaye itam Kiné Lam bu dogo moom Kiné Lam Mame Bamba nag daal dinay def li nga xamante ne rek moo di ca émission boobee nga xamante ne rek moom moo di ca Confidence. Kiné Lam wax jaar-jaaram ak ki nga xamante ne rek moom moo di borom këram ba woon di dogo, waaye itam wax ci li nga xamante ne rek moo jëm ci wàllu musique bi, wax jamono gi nga xam ne rek ma ngay yëngu ci wàllu musique yi, ci rawatina rek ci carrière mu neex naam mu nakari. Moom Kiné Lam Mame Bamba bàyyiwul dara, waaye itam mu yëkkati ab révélation nag bu jooyloo réewum Sénégal yépp. Nee na sax dem na sax ba ki nga xamante ne moom moo di Kiné Lam Mame Bamba foofee nga xamante ne rek moom moo di ca diwaanu Gambie ba muy daal di avorté doom bi nga xam ne rek ëmboon na ko, mu ngi toll ci 6 weer en plein tournée foofee nga xamante ne rek moom moo di ca diwaanu Gambie. Kiné Lam di xam ne yile kàddu nag di wax métit boobee nga xam ne rek jot na ko dund, ndaxte kat ci circonstances yi nga xamante ne noonu la ko daal di fekkee. Moom Kiné Lam Mame Bamba def bile témoignage ci ki nga xamante ne mooy borom këram, wax ci doomam bi nga xamante ne génn na àdduna ba mu demee tournée foofee nga xamante ne moom moo di ci Gambian People. Moom Kiné Lam di waxaat kan mooy dogo, naam yàgg na ko wax, waaye itam dafay gën a biral ak firndeel cofeel ak mbëggeel gi nga xamante ne rek sur Actubuzz moom Kiné Lam Mame Bamba daal dina koy am ci ki nga xamante ne rek moom moo di dogo, borom këram ba woon. Tey ñi nga xamante ni waa Safari un bàyyi gisuñu leen, ñu daal di defaat li nga xamante ne retour ci li nga xamante ne mooy showbiz bi. Waa Safari nag jamono gi ñuy daal di affiché wu toute belle, rawatina li nga xamante ne rek moom moo di tey ci 15 août bi ñuy gis saa su nekk rek belli bi nga xam ne mi ngi seen anam. Moom actrice bi nga xamante ne rek moom moo di sëtu Chaneex ak ki nga xamante ne moom moo di Juma Thiam. Bi série bi jeexee ba léegi nag ñu ngi gis yile image muy def ba sur les réseaux sociaux. Moom Juma Thiam sëtu Saneex ci bété bété nag jamono gi nag ma ngay wéy di def tendance ci li nga xamante ne rek moom moo di réseaux sociaux yi. Ba tey ki nga xamante ni rek moom moo di Raja dikk nag toppandoo ki nga xamante ne rek moom moo di Mia Guissé Amades ak ki nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck ci tube bi nga xamante ne rek génnee nañ ko rek moom moo di Confuse nag. Moom Raja nag génnee ko ne Raja Confuse nag moom la daal di reprendre yiree parole nag muy def buzz ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ko reetaan ak toppandoo moom mi nga xam ne rek moom moo di Raja. Fa Aïdara nag en mode Yaay Fall nag ñu gis ne période màggal gi gone yëppay daal di métamorphosé wu rek waajal li nga xamante ne moom moo di ca mbégte murit ba. Wally Ballago Seck nag ni bërki démb kii di Sidi Diop wane oto boobee nga xamante ne Matar Diop Subatel daal dina ko koy jox, mu toll ci 250 millions de francs CFA bi lee oto. Wally Seck nag daal dinay renouveler li nga xamante ne rek moom moo di ab parking automobile, daal di teg lu toll ci ñeenti oto. Moom doomi coon ak ki ne nag moom Wally saa su nekk rek du baax, mu mel ne rek ab challenge la ci li nga xamante ne moom moo di oto yi. Naam Sidi bu génnee rek Wally na ko gongo ba mel ne jamono gii rek parking boobee nga xamante ne Wally daal dina koy teg sur Actubuzz nag mi ngi def buzz sur les réseaux sociaux, ñëpp di waxtaanee li ni mel. Moom mi nga xam ne rek gannaaw bañ ko tegee loxo, Adama Faye lay daal di wuyoo di rakki Marème Faye Sall naka ni démb nag foofee nga xamante ne ci section de recherche, gannaaw ba mu demee wuyu ji nag ab plainte bi ki nga xamante ne rek moom moo di Adama Faye lu toll 4000 hectares la doon jaay, ab client nag daal di koy woo foofee nga xamante ne rek fa la yoon daal di nekkee benn. Waaye mu mel ne rek démb vers 2 heures du matin à travers Dakar Actu ci la ñuy daal di xamle ki nga xamante ne moom moo di Adama Faye daal di ne ñibbi foofee nga xamante ne rek moom moo di ca këram. Te déglu nañ ko li waraloon bile enquête, waaye dañ ko ne demal nga toog, buñ la soxlawee dinañ la woowaat. Mu doon mbir mu jégg dayo boo xam ne ñu ngi ciy tudd yaayam, waaye itam du ñu tudd ki nga xamante ne rek moom moo di soxnaam ci bile mbir. Mu doon loo xamante ne lu complexe, waaye itam lu jégg dayo goo xamante ne tey réewum Sénégal moom Adama Faye di rek Marème Faye Sall rek lañ daal di xëyee foo sànni mbàtt mu toj ci libération bi nga xamante ne am na ci. Waaye à tout moment nañ jàpp ni moom mën nañ ko woowaat daal di koy dégluwaat ci bile enquête. Pendo ak ki nga xamante ne rek moom moo di Dior Mbaye daa mel ne seen diggante xeeñul neex déedéet, ndax ki nga xamante ne mooy Pendo ma ngay régler ay comptom ak ki nga xamante ne mooy Dior Mbaye. Nee na Dior Mbaye waxul dëgg, elle n'a pas dit la vérité. Li waral li ni mel, ki nga xamante ne mooy Dior Mbaye nekkoon ganu foofee nga xamante ne rek moom moo di DJ Yves ab diir, ki nga xamante ne mooy Pendo daal di koy rejoindre rek dem foofee nga xamante ne rek moom moo di ci émission ba. Pendo ak Dior Mbaye seen coow kenn du neguleen, nekk na coow bu yàgg boo xamante ne rek moom Magui Demba Guissé bii nag daal di ne ci burux ndoll foofee nga xamante ne rek ca bile émission ca DJ Yves yëkkati ci ay kàddu. Moom ki nga xamante.
Xamante ne mooy Pendo daal dinay raconté ne mbir ma demee, waaye tamit nee na je ne lui ai jamais manqué de respect, ndax Dior mi ngi wax naan ci ab xew lañ daje. Mu mel ni rek ki nga xamante ne moom moo di Pendo, loolee nga xamante ne Dior waxoon na ko mu ñëwee ca plateau DJ Yves, Pendo dakaa daal di jël sànni ca mbalit, yëkkati yeneen kàddu daal di ciy teg ne Dior waxul dëgg benn yoon, nii la demee. Mu doon loo xam ne rek jamono gi ñoom ñaar naka seen diggante xeeñul neex, ndaxte kat ña ngay dem ba ku ci nekk rek di wax, kii naan ka la ngay wax amul, kii naan ka déet am na, ci diggante Pendo ak ki nga xamante ne rek moom moo di Dior Mbaye. Demba Guissé, frère ci Penda Guissé itam, moom Demba nee na nag nañuy boole suñu koom-koom, la ñu am ak la ñu mënul, lépp loo xamante ne rek wareef la ñu daal di jàpp rek. Moom Soriba Kouyaté moom moo daal di nekk kaso bi nag, ñeneen ni mbër yi di solidaire, ñoom artistes yi dafa war a am seen diggante, rawatina ki nga xamante ne moom moo di Soriba. Waaye itam muy xamle ne li ko dal jombul kenn, mën naa dal ku ne à tout moment. Ba tax na ki nga xamante ne moom moo di Demba Guissé mi ngi lancé un appel bépp mu ñëw jàppale ki nga xamante ne mooy Soriba, mu génn foofee nga xam ne rek daal dina fay nekk. Macha Allah lañ koy wax moom soxna Aïda Diallo, jàmbaari Cheikh Béthio Thioune bi. Nee naa ko foofee nga xamante ne ca Médinatoul Salam Mbour, foo sànni mbàtt mu toj nag desatul ci mim réew. Aïda daal dinay raafale lépp luy nag, fas yéenee santati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci bile bis. Moom soxna Aïda nag jamono gi nag bàyyiwul gëléem nag ginaar, lépp loo xalaat rek moom Aïda Diallo nag jamono gi daal dina koy raafale foofee nga xamante ne rek moom moo di ca Madinatu Salaam, ne ko Cheikh Béthio doon defee. Ba tax na rek moom Aïda ma ngay woo ñëpp ci li nga xamante ne rek moom moo di bile màggal. Mu doon koo xamante ne rek yàgg nañ koy gis ci internet bi, Yoro 2 lay daal di wuyoo, feebar feebar gu méttee métti ni yaadoo mel noonu la daal di mel. Ba tax na sax mi ngi ñaan ndimbal ci nu mu gën a gaawee, ndaxte kat nee na ca diwaanu France la war a fajoo. Moom Yoro 2 nag jamono gi ñi ngi koy ketal fi nga xamante ne mooy ca internet ba. Ba tax na ak lu ci mënti am ñi ngi jàpp rek ki nga xamante ne mooy Yoro 2, ñu ñaanal ko mu daal di jug ci li nga xamante ne moom moo di bile tawat. Ki nga xamante ne moo di Abdoulaye Seck, chambre boobee nga xamante ne rek moo di chambre d'accusation daal dinay confirmer liberté provisoire ci doomu Idrissa Seck bi, moom borom trafic de cocaïne boobee nga xamante ne rek ab diir ma nga woon foofee nga xam ne ca nungu sin. Nag jamono gi daal dinay bénéficier wu li nga xamante ne rek moom moo di ab liberté provisoire. Mu doon mbir boo xamante ne rek ñu ci ëpp daal di ñu ciy kontaan, ndax ni mbir mi ni mu daal di demee. Ba tax na rek ak lu ci mënti am, ki nga xamante ne moom moo di Abdoulaye Seck, doomu ki nga xamante ne moom moo di Idrissa Seck nag daal dinay am liberté provisoire. Ba tax na rek foo sànni mbàtt mu toj rek. Ba tax na réew mi li ñuy sàkk ñu daal di recadrer ñëpp, tegaat ñëpp ci yoon. Waaye li coow di bari bari, jàpp leen ne ki nga xamante ne rek moom moo di Penda Guissé ak Dior Mbaye jamono gi xeeñul neex. Ba tax seen coow li kan lay jeex ak lu ci mënti am, ña ngay sàndante ay pic yu doy waar, yëfu jigéen.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique.